Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Suñu gaynde am nañu li nga xamante ne mooy seen ñaareelu tàggatu tey ji, gannaaw bi nga xamante ni amaloon nañu tàggatu bu njëkk ni ki démb ci stade Abdoulaye Wade nekk foofu la ca Diamniadio, muy stade bi nga xam ne fa la ñuy footballé li nga xamante ne mooy match retour bi war a dox diggante Sénégal ak Égypte ci talaata ji bu 5 waxtu jotee, 17h la jogante gi di daw. Kayiti xibaar bi nañu ne tey ji am nañu li nga xamante mooy seen ñaareelu tàggatu, waaye nag boobu à huis clos la woon. Comme ni ngeen ko xamee, dañoo tëji woon ci biir stade yi, amul kenn koo xam ne waroon nga mën a teewee li nga xamante ne mooy tàggatu yooyu le. Ki nga xamante ne nag mooy entraîneur bu Égypte, moom nag daal dinay xam ne maanaam di doon daal di doon wax li nga xamante ne moo ayu ci jaar-jaaram ba nit ñi gën nga xam ne daal moom koo xam ne la am na expérience. Li mu xam daal, li mu xamle mooy am na li nga xamante ne mooy 44 ans d'expérience, maanaam 44 at yoo xam ne nekk na ko entraîneur, moom ki nga xamante ne mooy Carlos Queiroz. Voilà, moom daal dinay xam ne kat nekk na koo xam ne tàggat na lu toll ci lu ëpp 2000 ci ay jogante, maanaam 2000 ci ay match yoo xamante ni moom moo nekk entraîneur boobu daal dina koy def. Loolu yëpp mu ngi ko doon xam ne rek di daal di wane ne moom ko am expérience la, te it nekk na koo xam ne mooy benn entraîneur bu mos a réussir ngir qualifier loo ñeent dëkk ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde, maanaam qualifier loo na ñeent dëkk ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde, te moom mooy benn entraîneur bu ko mos a def ci histoire, te nee na bokk na ci 10 entraîneur yi gën a xereñ ci àdduna bi, moom kii di Carlos Queiroz. Lii nii yëpp nag def na ko, voilà, ak expérience bi mu am ak jaar-jaar yi mu am yëpp am na solo. Ñun nag am nañ El Tactico te am nañu équipe boo xam ne pare nañu, taxaw nañu temm ngir war a mën a, dégg nga maam, def lépp lu ñu mën ngir génne Égypte, war a mën a dem foofu la ci Coupe du monde ba war a xew ca Qatar. Comme ni ngeen ko xamee, ni ñu leen ko waxee léegi, 17h lay doon ci talaata ji foofu la ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Boubacar Camara nag moom, kay di xibaar yi dañoo béral ne jamono bii ñuy waxee ak yéen, Tottenham mooy club bi nga xamante ni dafa daal di dugg ci coow li, comme ni nga xam ne ñu ngi ko doon annoncé ci club bu mel ni Atlético de Madrid ak FC Barcelone, muy club yoo xam ne dañu ko bëgg. Tey jii kayiti xibaar dañoo génne ne Tottenham daal mooy beneen club boo xam ne moom itam feeñal nañu seen bëgg-bëgg ci ki nga xamante ne mooy Boubacar Camara, daal di koy jëlee foofu la ci Olympique de Marseille. Comme ngeen ko xamee, contrat am ak club boobu mën nañu wax ne 2 jàpp 3 weer ci des. Bu saison bi jeexee, fu ko neex lay dem. Club yu mag yi nag, ku ci nekk yaa ngi wane sa bopp ngir bëgg signé ki nga xamante ni mooy Boubacar Camara. Maguette Ndiaye mooy arbitre bi nga xamante ni moo war a àtte diggante Tunisie ak Mali, muy match boo xamante ni ca aller ba Tunisie moo dooroon Mali 1 bal ci dara. Voilà, retour bi nag Tunisie mooy dalal ñi nga xamante ni ñoo di Mali. Mu nekk war a nekk nag match boo xamante ni bu am solo lay doon. Maguette Ndiaye bi nga xamante ni gis ngeen ko ci CAN bi, mu bokk ci arbitre yi nga xam ne jamono yi ràññee nañ leen lool ci Afrique, moo war a, dégg nga maam, arbitre jongante googule. Tchouaméni bi nga xamante ni joueur Olympique de Marseille, te kay di xibaar du mbiral ay fan ci ginnaaw ne, dégg nga maam, am na accord diggante mag ñi di waa Real Madrid. Agent am nag moom dal dinay xam le ne saison bi daal buy jeexee, Tchouaméni fu ne mën na fa dem. Voilà, Tchouaméni nekkagul joueur Real Madrid, moom dal dinay xam le ne daal képp koo xam ne bëgg nga Tchouaméni war na fa mën a dem bu saison bi jeexee, ndax ba fii ñuy waxee joueur AS Monaco la. Kon bu fekkente ne accord yi nga xam ne kayiti xibaar yi ñu ngi ko doon xamle dëgg la, kon xëy na mu war a dox diggante joueur bi ak ñi di waa Real, mais diggante Monaco ak Real Madrid foofu xëy na dara xewagut fa, comme ni ko kii di agent bi dal di xamle. Voilà, kii di Tchouaméni mën na dem ci yeneen i club yoo xamante ni ñu ngi foofu la ca bitim réew. Ci wàllum transfert ba tey, ki nga xamante ni mooy Youri Tielemans, Youri Tielemans bi nga xamante ni mu ngi foofu la ca Leicester City, nga xam ne moom international belge la. Kii di xibaar dañoo bëral ne Arsenal ak Manchester United yëpp dañu ko bëgg signé. Moom nag joueur la boo xamante ni Leicester City dañoo bëgg mu prolongé, waaye bu fii ñuy waxee moom waxagul sax lu jëm ci prolongation boobu. Am na club yu mag yu koy topp, voilà, waaye Arsenal ak Man United ñoom fes nañu ci loolu. Kii di xibaar nag la ñu biral mooy 35 millions de livres sterling, muy xaalisu Angleterre, mooy li nga xamante ni moo ko war a génnee foofu lum néew néew 35 millions de livres ba club bu ko bëgg di nga ko teg ci taabal ji ngir war a mën a jënd kii di Tielemans, jëlee ko foofu la ca Leicester City. Ki nga xamante ni ne mooy Marcus Rashford, nekk joueur Manchester United, moom kay di xibaar li ñu biral mooy Arsenal dañu ko bëgg. Arsenal nag club la boo xam ne ay at ci ginnaaw defoon nañu lu ni mel, ndax ñoo signé woon ki nga xamante ne mooy Danny Welbeck, jëlee woon ko foofu nga xamante ne mooy ca Manchester United. Ni ñu mel lu ni mel lañ bëgg a defaat, jël ki nga xamante ne mooy Marcus Rashford. Rashford nag joueur la boo xamante ne ko xarañ la, mën naa football lool. At yi ñu weesu ràññee nañ ko foofu la ca Manchester United, waaye ren ji nag gis nañu ne daal moom daanaka dafa xaw a am jafe-jafe, li muy joué bariwul. Te itam maanaam dafa nekkul ci forme, maanaam saison ren bi daal doxagul ci côté am. Voilà, moo tax kayiti xibaar li ñu bëre mooy Arsenal dinañu def seeni pexe ngir war a mën a signé kii di Marcus Rashford, jëlee ko foofu la ca Manchester United.
Bu dee Manchester City moom, li ñu bëgg mooy dal di prolonger contrat ki nga xamante ne mooy Rodri Hernandez. Rodri bi nga xamante ne ab milieu défensif la espagnol nekk foofu la ca Man City. Ñoom dañoo bëgg yokk contrat ba 2026, ñoom waa Man City, ba noppi yokk li nga xamante ne mooy salaire am, ndax ki nga xamante ne mooy Rodri kat jamono yi li muy fayeku mu ngi toll ci 70 000 de livres sterling, muy xaalisu Angleterre, maanaam bu ñu koy xayma dina dem ay côté 80 jàpp 85 millions d'euros moom lay fayeku foofu nga xamante ni mooy ca Manchester City. Waaye nag dañoo bëgg yokk li nga xamante ni mooy salaire bi ba 125 000 de livres par semaine, moom la ñu ko bëgg a fay moom kii di Rodri Hernandez, yokk contrat bi ba 2026 bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Vinicius Junior moom nag dafa dal di delluwaat Espagne gannaaw bi mu joué woon ak Brésil seen match bi doxoon seen diggante ak Chili ba mu marqué sax premier biam ak club boobu wala bokk équipe nationale bu Brésil. Moom kii di Vinicius du mën a joué ci match bi nga xamante ne Brésil war nañ ko am seen diggante ak Bolivie, ndax ay carton yoo xam ne daf ko daal di tegale lu toll ci 5 carton daal dina koy am ci li nga xamante ne mooy qualification yi. Moom kii di Vinicius moo tax daal dina dellu Espagne, du mën a joué ci jogante googule. Vinicius nag match bi nga xamante ne Brésil ñu ngi ko doon joué seen diggante ak Chili, dafa daal di woon jënd lu toll ci 120 ci ay billets yoo xamante ne mu ngi ko jagleel famille ay famem, maanaam ngir ñu war mën a teewee ji li nga xamante ni mooy jongante googu Brésil de joué seen diggante Chili foofu la ci stade bu Maracana. 120 ci ay billets la jëndoon moom kii di Vinicius. Mu nekkoon nag match bu spécial ci moom, ndax kat ci la marqué li nga xamante ni mooy son premier but en sélection ak équipe nationale bu Brésil. N'Golo Kanté moom nag dafa dal di delluwaat fële nga xamante ni mooy ca regroupement ya ca équipe nationale bu France. Comme ni ngeen ko xamee, match bu njëkk ba daf ko wuute woon, comme ni nga xamee ne kat noonu la koy xibaar yi bërile woon, dafa dal di woon jóge ci regroupement ba, ndax kat amoon ay mbir yoo xam ne moo ko waraloon ba ñu jàppoo ne sax amaan na dinañu woo Boubacar Kamara, waaye daal dellu si waat na, xëy na dina mën a bokk ci match bi nga xamante ne France ñoo ngi koy waajal seen digganteeg Afrique du Sud. Eden Hazard moom kay di xibaar dañoo biral ne dañu ko war a opéré waat beneen yoon ci tànkam bi muy ankle bi wala bokk ci li nga xamante ne mooy doojoor bi. Moom dafa am li nga xamante ni mooy gaañu gaañu, ci lañ ko war a opéré ci semaine bi le, bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi. Mu nekk nag joueur boo xamante ni bi mu ñëwee Real Madrid ba léegi moom problème mu gaañu gaañu boobu daf koo sonal, mooy problème mu doojoor, toujours moom day faral di am gaañu gaañu boobu. Voilà, te li kayit di xibaar yi biral mooy li mu gaañu ci ay yoon moo ëpp sax li mu dugal ci ay bii moom kii di Eden Hazard. Semaine bii nag dinañ ko daal di opéré waat beneen yoon ngir faj ko foofule ca Espagne, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Barcelone seen joueur bi nga xamante ne ñu ngi ko topp wala ki nga xam ne bëgg nañu ko muy Rafinha bii nga xam ne mu ngi foofu la ca Leeds United. Kii di xibaar yi biral nañu ne ñoom waa Leeds United kat seen diggante ak joueur bi dafa am ñaari clause yu ci am, maanaam clause libératoire bi nga xam ne ñu ngi koy xayma ci booru 70 jàpp 75 millions d'euros. Nee nañu dafa am beneen clause boo xam ne mu ngi ci biir bu toll ci 25 millions de livres sterling, ndax kat bu fekkente ne Leeds United dañoo continuer di jouer ci English Premier League bi ni ki déwén, kon njëg gi day dem ba 75 millions de livres, mooy ay booru 80 millions d'euros. Voilà, waaye nag bu fekkente ne Leeds United dañoo relégué wàcc ci li nga xamante ne mooy deuxième division bu Angleterre, su boobaa njëg gi day wàcc ba 25 millions de livres. Loolu mooy accord bi nga xam ne amoon nañu ko seen diggante ak joueur bi, loolu moo leen tënk ci contrat bi. Kon bu fekkente Leeds United dal dinay wàcc ci li nga xamante ne mooy deuxième division bu Angleterre, bu fekkente ne am na club bu teewal 25 millions de livres te kii di Rafinha bëgg a dem, amuñu benn pexe ngir téye ko, ndax loolu dafa bokkoon ci li nga xam ne dañu ko déggoo woon. Voilà, Leeds United nag jamono yi mu ngi ci jafe-jafe comme ni ngeen ko xamee, day xeex ngir war a mën a des ci championnat bi ngir bañ a wàcc, waaye bu dee wàcc ne moom joueur bi dina dem ci njëg gu yomb. Bu dee des na fi nag, maanaam yi wàccul, kon su boobaa it day mujj cher. Képp ku ko bëgg a signé di nga teewal 75 millions de livres sterling lu mu néew néew. Paul Pogba moom mi nga xam ne kat dafa nekk ci yoonu génn club bi nga xamante ne mooy Manchester United, kii di xibaar bi nañu ne ñaari club yi kat bokk nañ ci ñi nga xam ne bëgg nañu ko. Aston Villa gi nga xam ne gis nañu ne diggante at yi moom day signé ay joueurs yu mag jamono yi di dóor équipe yu mag yi foofu la ca Angleterre, ñoo bëgg Paul Pogba. Beneen club bi ko bëgg mooy Newcastle United. Newcastle United gi nga xam ne ñoom dama ne am nañu xaalis, club joueur bu ñu bëgg boobee mbirum xaalis rek la dinañu ko mën di jot. Moo tax kii di xibaar bi nañu ne ñoom ñaari club la yoo xam ne dañoo bokk ci li nga xamante ni mooy coow li, ndax club bu mel ni Paris Saint-Germain déggoon ngeen ko ay fan ci ginnaaw ak yeneen i club yoo xam ne Juventus ak yeneen i club bëgg nañu Paul Pogba, waaye daal tey jii Aston Villa ak Newcastle mooy ñi nga xam ne ñooy yes ci mbir mi. Voilà gars yi, loolu mooy li fi gënoon a fes ci kayiti xibaar yi. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.